Sabbal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ci البداية والنهاية, ci tolloon ci xadis yi nga xam ne moo rot ci mbindam Aadama. Wa qaala woon al imaam Ahmad fi musnadi, ci musnadam, ne xaddasanaa, waxtaan nañu al-Haytham bun Xaarija, xaddasanaa, waxtaan nañu Abu Rabi an Yunus bun Maysara an Abi Idris an Abi Darda an nabi, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne xalaqa, bind na Allaahu Yàlla Aadama, Aadama yi na xalaqoo jamono mu ko bindee, fa daraba, mu dóor katifahu, mbagg ma, al-yumna, bu ndeyjooro, fa axraja, mu génn zurriyatan, njaboot, baydaa, bu weex, ka annahum, dafa mel ni ñoom, azarru, sànqaleñ lañ wala xorom lañ ci weexaay. Wa daraba, mu dóor katifahu yusra, te mbaggal càmmooy la, fa axraja, mu génn zurriyatan, njaboot, sawdaa, bu ñuul, ka annahum, dafa mel ni ñoom, alxumum, ay këriñ lañ. Fa qaala, mu wax lillazi, maa ngi gën ci ki nga xam ne fii yamini, fa qaala, mu wax lillazi, ñeel yi nga xam ne fii yamini, ñu ngi ci ndeyjooram, ne ilal janna, ñii aljana lañ mën a jëm, wala ubaali, faletuma luñ mën a def. Wa qaala, mu wax lillazi, ñeel ñi nga xam ne fii kaffi, ñu ngi ci te xam al yusra, bu càmmooyam, ilal naar, ñii safara lañ jëm, wala ubaali, te faletuma luñ mën a def. Dëgg-dëgg moo tax mbir jiitu na juddu doomu aadama. Hadis bi imaam Ahmad génne daf ne Yàlla ba mu bindee Aadama dafa dóor ci mbaggam ndeyjooram, génne njaboot gu weex tàll mel ne ay xorom. Dóor ci mbaggam càmmooyam, muy mbaggam càmmooyu Aadama, daal di génne njaboot gu ñuul kukk mel ne ay këriñ. Ñi nga xam ne ñoo nekk, ñoo génne ci mbaggam ndeyjooram Aadama, mu ne ñi aljana lañ jëm, faaleetuma luñ mën a def. Ak lu mën a xew daal aljana lañ jëm. Seen dund yëpp buñ dee xeefeer, balaa ñoo dee danañ nekk jullit, dugg aljana. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbaggam càmmooyam bu Aadama ba, ñoom la fa génnee, mooy ñi safara lañ jëm, faaleetuma luñ mën a def. Maanaam seen dund yëpp buñ doon jaamu Yàlla, dégg nga, fa ñuy mujj rek mooy weddi Yàlla, dugg safara. Wala daal ñu dee ci lu leen ñu dugal safara. Su ko defee moo tax bàkku wóorut, kenn xamul sa bopp. Suñ demee ba dekki, ba Yàlla te jaam yi ku nekk dem sa place, ci la doomu aadama bu nekk di xam mooy kan. Jëf yi ay sabab la rek, waaye du mooy dugal nit ñi aljana. Wa qaala woon Ibnu Abi Dunya ne xaddasana, waxtaan nañu Xalaf bun Hisham, xaddasana, waxtaan nañu Alxakam bun Sinaan, an Hawshab an Alxasan qaala, mu ne qaala xalaqa, bind na laa Yàlla Aadama, Aadama yi ne xalaqoo jamono mu ko bindee, fa axraja, mu génne ahlal jannati, ñooñ aljana, min safaati, ci wàllam alyumna, bu ndeyjoor. Wa axraja, mu génne ahlal naari, ñooñ safara, min safaati, ci wàllam alyusra, bu càmmooyam. Yàlla daal bind na Aadama, génne ñooñ ndeyjooram ci mbaggam, ñooñ aljana ci mbaggam ndeyjooram, ñooñ safara ci mbaggam càmmooyam. Fa ulqu, ñu sànni leen ala wajhi ardi, ci kaw suuf si. Su ko defee nag ñu sànni doomu aadama yi ci kaw suuf si, ñuy juddu di nekk ci kaw suuf. Ñoom am na ci ñoom al ama, ñu gumba, wala sam ak ñu tëx, wala mu tara ak ñu natt. Fa qaala, mu wax Aadama, Aadama ne yaa rabbi, yow sama borom, alaa sawayta, lu tee nga yemale bayna waladi, sama diggante doom yi? Ba Aadama gisee lii mu ne Yàlla, lu tee nga yemale sama diggante doom yi? Qaala, mu ne yaa Aadamu, yow Aadama, inni nak man aradtu, bëgg naa an ushkara, ñu sant ma. Loolu lañ ci déggee ne Yàlla deful dara lu may ngir boppam. Loolu déggee ko ci. Soo gënee sori nag gën a xam. Waaye daal li mën a xew mooy Yàlla dafa bind mbindeef yi ci anam gi ñu mel pour moom lañ war a joxe ci yaa xam yépp ñu mën koo joxe. Waaw, moo tax Adama Yàlla daf na ko dama bëgg ñu sant ma, moo tax mënuñoo yem. Bu yemoon duñ xam xewul Yàlla. Wax ak te Yàlla muy bind pour ñu xam ko tax. Wa hakaza nii rawaa la nettali Abdurazaq an Amar, an Mamar, jëlee ko ci Mamar. An Qataada, jëlee ko ci Qataada, an Xasan, mu jëlee ko ci Xasan bi naxwi, comme nii. Noonu lañ ko nettali. Waqad qaala al Buxaari, Buxaari wax na, dégg nga, ne xaddasanaa, waxtaanal nañu Abdullah ibn Muhammad, xaddasanaa, waxtaanal nañu Abdurazaq, axbaranaa, xibaar nañu Mamar, an Hammaam, mu jëlee ci Hammaam bun Munabbih, An Abi Hurayrata an nabi, mu jël si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qaala, wax na ne Yonent ne xalaqa, bind na Allah Yàlla Adama, Adam, wa tuuluhu, te guddaayam, sittuuna ziraan, 60 xasabu la. Moom Adama xam ne mat na 30 mètres. Summa qaala, Yàlla na ko izhab, demal, fa sallim, nuyul, ala ulaayika, ci gaañale, minal malaayikati, ci malaaka yi, fastami, déglul, maa yuxayyuunaka, danañ la ko nuyoo. Dégg nga? Fa innaha, naka nuyu bañ lay nuyoo, taxiyatuka, mooy sa nuyoo, wa taxiyatu zurriyatika, mooy sa nuyoo njaboot. Fa qaala Adama ne assalaamu, jàmm, aleykum, Yàlla nekk seen. Ba mu demee ci malaaka yi ne leen assalaamu aleykum. Ndax Yàlla ko sant loolu, Yàlla ko wax nga nuyu leen, wax leen assalaamu aleykum. Fa qaalu, malaaka yi ne ko assalaamu, jàmm, aleyka, Yàlla nekk si yow. Wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla. Fa zaaduhu, ñu yokkal ko wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla. Wa kullu man yadxulu, képp kuy dugg aljanata, aljana, ala surati Aadama, melo Aadama ngay yore. Mooy 60 xasabu. Doomu Aadama yëpp bu ñuy dugg aljana dañuy yore melo seen maam Aadama. Ñun ñëpp yore juróom mel toll ni 60 xasabu daal di dugg aljana. Falam yazal, dañu nag, alxalqu, mbindeef yi, yanqusu, di wàññeeku, xatta al aan, ba léegi. Yonent nee na mbindeef yi saa su nekk rek ñuy gën a tuuti, di gën a wàññeeku. Aadama 60 xasabu la woon. Bu ko defee ni njaboot gi di gën di ñëwee rek di gën di wàññeeku. Loolu mooy wane ne ci jeex lañ jëm, ci jeex rek lañ jëm. Wa hakaza, nii, rawaahu, la ko nettali al Buxaari, Buxaari, fi kitaab al istizaan, ci téere bu ñuy wax al istizaan. An Yaxya bun Jaafar, jëlee ko si Yaxya bun Jaafar, wa Muslim. Muslim nettal na xadis bi an Muhammad bun Rafi, kilaahuma, ñoom ñëpp ñu nettali ko an Abdurazaq bihi, comme nii ñu ko waxee. Wa qaala woon al imam Ahmad ne xaddasanaa, nettal nañu Rawxu, xaddasanaa, nettal nañu Xamaad bun Salama, an Ali bun Zayd, an Saïd ibn Musayyab, an Abi Hurayrata, anna Rasulallah, ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne kaana, nekkoon na, tuulu Aadama, guddaayu Aadama, sittiina ziraan, 60 xasabu, fi sabi asruhin, ci juróom-ñaari xasabu, ardan, ci yaatuwaay. Guddaayam 60 xasabu la woon. Yaatuwaayam juróom-ñaari xasabu la woon, noonu la yaatoo woon. Gudd woon ni 60 xasabu, yaatoo ni juróom-ñaari xasabu. Ko amoon yaram la. Ko amoon yaram la. Doomu aadama yi seen yaatuwaay daanaka motu dara. Waaye moom yaatu woon na juróom-ñaari xasabu. Dégg nga? Mooy loxo bi ba ci conc yi ba mu juróom-ñaari yoon. Loolu ku yaatoonu kooku ko amoon yaram la te njool. Infarada, wéete na bii ci nettali Ahmad, moom moo ko nettali noonu. Wa qaala woon al imam Ahmad ne xaddasanaa, nettali nañu Affaan, xaddasanaa, nettali nañu Xamaad bun Salama, an Ali bun Zayd, an Yusuf bun Mihraan, an Ibni Abbas qaala, mu ne lammaa nazalat, ba mu wàccee, ayatu dayni, aya bor, aya bi jàngale wàllu bor, yéen ñi gëm Yàlla bu ngeen lebee def leen nangam ak nangam. Ba loolu wàccee ci Alquran, qaala, wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, ne inna awwala man jahada, naka ki njëkk a weddi Aadama mooy Aadama. Inna awwala man jahada, ki njëkk a weddi Aadama mooy Aadama. Moo tax doomu Aadama dafa mën a weddi. Waaw, dafa mën a weddi. Seen maam lañ ko jëlee. Ñun ñëpp suñu maam Aadama boobu lañ jëlee weddi kooku. Moo weddi woon ne may na doomam Daawuda 40 at. Yonent ne inna laa, nag Yàlla, lammaa xalaqa, ba mbindee Aadama, Aadama, wa masaxa, mu raay, zahrahu, gannaawam, fa axraja, mu génn, minhu, ci moom, maa, lépp loo xam ne moom, zaari'un, aji sosu lay doon, maanaam ku ñuy bind lay doon, ilaa yawmil qiyaamati, ba keroog bis penc. Fa jaala, mu commencé, yaaridu, di gaaral, zurriyatahu, njabootam, alayhi, ci moom. Fa raa, mu gis, fiihim, ci ñoom, rajulan, góor, yazharu, bu leer. Ba nga xam ne Yàlla bind Aadama, raay gannaaw ga, daf cee génn njaboot goo képp ku war judd rek ba bis penc génne na ko. Gaaral njaboot gépp ci Aadama, mu gis leen, gis ci góor gu leer. Fa raa fiihim rajulan, góor, yazharu, bu leer. Qaala Aadama ne ay rabbi, yow sama borom, man haza, kii mooy kan? Qaala ne haza, kii, ibnuka, mooy sa doom Daawuda. Sa doom Daawuda la. Qaala Aadama ne ay rabbi, yow sama borom, kam umruhu, ñaata mooy dundam, ñaata fan, ñaata at lay dund? Qaala mu ne sittuuna, 60 aman, ci at.
Qaala mu ne ay rabbi, yow sama borom, zid, yokkal, fi umri, ci dundam. Qaala mu ne laa, déedéet, illaa an azidahu, lu mooy ma yokk ko, min umrika, sa dund. Wa kaana, nekkoon umru Aadama, dund Aadama, alfa aamin, 1000 at. Aadama 1000 at la ko Yàlla joxoon. Mu ne na Yàlla wàññi ci dund gi jox Daawuda. Fa zaadahu, mu yokkal Daawuda, 40 aaman, 40 at. Su ko defee comme ni ñu ko jàngoon. Fa kataba, mu bind, Allah Yàlla, alay ci moom, bi zaalika, ci loolu, kitaaban, ab téere. Wa ashhada, mu seedaloo, alay ci moom, al malaayikatu, malaaka yi. Ba mu mayee ci Daawuda 40 at ci dundam, ko defee Yàlla bind ko, malaaka yi seede ko. Fa maxtudira, ba muy sukuraat Aadamu, Aadam mu demee ba waaji dee, atalu ci la ko dikkal al malaayikatu, malaaka yi, li taqbidahu, pour ñu jël ko. Malaaka yi ñëw pour yóbbu Aadama. Qaala Aadama ne innahu, naka li am ba am, qad baqiya, des na, min umri, sama dund, 40 aaman, 40 at. Aadama ne dee des naa 40 at. Fa qiila, ñu ne ko innaka, naka yow, qad wahabtaha, may nga ko, li ibnika, ñeel sa doom Daawuda, Daawud. Qaala Aadama ne maa faaltu, loolu defuma ko, mayuma ko ko. Wa abraza, mu génne, Allah Yàlla, alay ci moom, alkitaaba, téere ba. Wa shahida, mu seede, alay ci moom, almalaykatu, malaaka yi. Bu ko defee Yàlla bind génneel ko fañ ko bindoon, malaaka yi daal di seede. Moo tax yonent ne Aadama moo njëkk a weddi. Wa qaala woon Ahmad, Ahmad ne xaddasanaa, nettal nañu, Aswad bun Amir, xaddasanaa, nettal nañu, Hammaad bun Salama, an Ali bun Zayd, an Yusuf bun Mihraan, an Ibn Abbas qaala mu ne qaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, inna awwala man jahada, ki njëkk a weddi Aadama mooy Aadama. Qaala wax na ko salaasa maraat, ñetti yoon. Inna laa, naka Yàlla, azza na wa jalla, te màgg na. Yonent wax na ne ki njëkk a weddi mooy Aadama ba muy ñetti yoon. Mu ne Yàlla mi not mi màgg mi, lamma xalaqahu, bu mu ko bindee, masaxa, raay na, zahrahu, gannaawam. Ba mu bindee Aadama dafa raay gannaaw ga. Fa axraja, mu génne, zurriyatahu, njabootu Aadama ga yépp. Fa aradahum, mu gaaral leen, alayhi, ci Aadama. Faraa Aadama daal di gis fii ci ñoom rajulan, góor yazharu, bu leer. Qaala mu ne ay rabbi, sama borom, zid, yokkal, fi umri, ci dundam. Qaala Yàlla ne, dégg nga, qaala Yàlla ne laa, déedéet, du ma yokk ci dundam. Illaa an tazida hu, lu may nga yokk ko, anta yow, min umrika, sa dund. Fa zaadahu, mu yokk ko, 40 sanatan, 40 at, min umri, ci dundam. Aadama yokkal Daawuda moom 40 at. Fa kataba, mu bind, Allahu Yàlla taala mu kawe mi, alay ci loolu, kitaaban, téere. Wa ashhada, mu seedaloo, alay ci moom, almalaykata, malaaka yi. Yàlla bind ko, seedaloo ko malaaka yi. Falammaa araada, ba mu bëggee, an yaqbida, mu jël, ruuhahu, ruuxam, ba Yàlla bëggee rey Aadama, qaala mu ne baqiya, des na, min ajali, sama dund, 40 sanatan, 40 at. Fa qiila, ñu wax la wu ñeel Aadama ne ko innaka, naka yow, qad ja'altaha, may nga ko, libnika, ñeel sa doom Daawuda, Daawuda. Qaala, yonent ne fa jahada Aadama, weddi. Qaala mu ne fa axraja, mu génn, Allahu Yàlla, alkitaaba, téere ba. Wa aqaama, mu saxal, alayhi, ci téere ba, albayyinata, seede ya. Fa atammaha, mu matal ko, li Daawuda, ñeel Daawuda, mi'ata sana, 100 at. Wa atamma, mu matal ko, li Aadama, ñeel Aadama, umrahu, dundam, alfa sanatin, 1000 at. Ci loolu Yàlla reyul Aadama noonu, waaye daf ko delloowaat 40 at yam mayoon, muy 1000 at yu mat sëkk yim dogaloon ci moom. Su ko defee matal dundu Daawuda 100 at. Dégg nga, tafarrada, wéetoo na bii ci mu Ahmad, Ahmad, wa Ali bun Zayd. Dégg nga, Ali bun Zayd mii nga xam ne moo nekk ci hadis bii nii bu ñu mujj jàng nii. Fii hadis yi nekk na ci hadisam nakaaratun ak fakk, mooy lu kenn xamul daal. Maanaam hadisam daal dafay am problème. Dégg nga, dégg nga. Wa rawaahu, nettal na ko Tabaraani, Tabaraani nettal na hadis bi, an Ali bin Abdul Aziz, an Hajjaaj bin Minhal, an Hammaad bin Salama, an Ali bin Zayd, jëlee ko ci Ali bin Zayd, an Yusuf bin Mihraan, an Ibn Abbas, wa gayru waahidin, ñu dul kenn nettal nañ ko, an Xasan, jëlee ko ci Xasan. Qaala mu ne lammaa nazala, ba mu wàccee, ayatu dayni, aaya bor ba, qaala wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, ne inna awwala man jahada, nekk ki njëkk weddi Aadama mooy Aadama, salaasan, ba mu ñetti yoon. Wa zakaroo, ñu nettali xadis bi nga xam ne moom lañ jàng léegi. Wa qaala wax na imaam Malik bun Anas fi Muwatta yi, ci Muwattaam, an Zayd bun Unaysa, anna Abdul Hamid bun Abdurahman bun Zayd bun Xattaab axbarahu, xibaar na ko, an Muslim bun Yasaar al-Juhani, anna Umar ibn Xattaab, ne Umar ibn Xattaab su'ila, laaj nañ ko, an haazihil aaya, ci biir aaya. Dañoo laaj Omar laaya ji mooy wa iz axaza, ba mu jëlee, rabbuka, sa borom, min bani aadama, ci doomu aadama, min zuhurihim, ci seeni ndiggi baay wala seeni gannaaw, zurriyatahum, seen njaboot. Wa ashhadahum, mu seede leen, ala anfusihim, seen bopp, alastu, ndax nekkuma, bi rabbikum, seen borom? Qaalu, ñu ne balaa kay.
Ba nga xamee doomu aadama bu nekk rek Yàlla génne na ko ci waajuram mu war a juddoo. Mooy ba mu raayee aadama, yaram wa daal di génn njaboot gi yëpp. Loolu la Yàlla nettali fii. Ba mu génne njaboot gi, daf leen a seedaloo, wax mbindeef yëpp ne ndax nekkuma seen borom? Ñëpp ne waaw. Kon ñoom gëm nañ Yàlla fa yaram bi di ñëw nii. Gëm Yàlla moom ñëpp a ci jaaroon. Jamono jooju ñëpp seede woon nañ ne Yàlla mooy seen borom. Moo tax ku def sa bopp xale, yaa def sa bopp xale rek. Waaye yàgg nga fi. Alaaya balaa ji jeex. Fa qaala Omar ibn Xataab, Omar nee na, Omar nee na laaj na yonentu boobu. Mu ne sami'tu, dégg naa Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, yusalu, ñu koy laaj anhaa ci laaya ji. Fa qaal, yonent ne inna laa naka Yàlla xalaqa bind na aadama, aadama alayhi Yàlla nekk moom asalaamu jàmm. Summa masaxa mu raay zahrahu gannaaw aadama ga. Loolu lay xadis alaaya ji di firi. Bi yaminihi ci ndeyjooram. Fastaxraja mu génn mu ci ndeyjoor googu zuriyatan njaboot. Ci ndeyjoor ak aadama gi Yàlla génn ci njaboot. Qaala Yàlla ne xalaqtu bind naa haawlaay gaa ñii lil jannati ngir aljana. Wa yaamaloon te dañuy jëf bi amali ahli jannati ci jëfi ñooñu aljana. Moo tax lii yaakaar la. Nee na bind naa ñii pour aljana te jëfi waa aljana la ñuy jëf. Moo tax kuy jëf lu baax dañuy yaakaar ne ci ñooñu aljana la bokk. Summa masaxa mu raay zahrahu gannaawam, fa staxraja mu génn minu ci moom duriyatan njaboot. Qaala mu ne xalaqtu bind naa haawulaay gaañi li naari ngir safara, wa yaamaloona te dañuy jëf bi amali ahli naar ci jëf ñooñ safara. Mu raay gannaaw aadama génn ci njaboot gu ñuul kukk na ñi moom safara tax ma bind leen. Te jëfi waa safara rek la ñuy def. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax jëf ju bon wóorul. Jële nag léegi-léegi daal safaan ba am. Nit di def lu bon mujjee lu baax, wala nit di commencé lu baax mujjee lu bon. Li ëpp daal mooy ñuy jëf-jëfu waa aljana ñooy ñooñu aljana, ñuy jëf-jëfu waa safara ñooy ñooñu safara. Loolu mooy mandarga bi boo leen xamee. Jël Yàlla kenn mënu koo takk nag. Fa qaala moo rajulun góor ne yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, fa fii ma ci lan lay nekk al amalu jëf? Bu yonent waxee lii, waa ji ne ko lan la ñuy defati ndem mbir yi Yàlla bind na ko ba pare. Qaala wax na Rasulullah yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, yonent ne iza xalaqa bu bindee Allah Yàlla al abda jaam lil jannati ngir aljana, istaamaloo daf koy jëfloo bi amali ahli jannati ci jëfu waa aljana, hatta yamuuta ba mu dee ala amalin ci ab jëf min amali ahli jannati ci jëfu waa aljana, fa yadxulu mu dugg bihi ngir jëf jooju aljanata aljana. Yonent ne ko Yàlla bu bëggee jaam bind ko ngir aljana, daf koy jëfloo jëfu waa aljana. Ba buy dee la muy mujjee jëfu waa aljana lay doon, Yàlla dugal ko aljana ci loolu. Moo tax mujj ga lu am solo la. Booy jàngat xadis yi léegi dangay gis ne dafay insister ci mujj gi lu bari. Moo tax fii waxul ne Yàlla daf koy jëfloo jëfu waa aljana rek de, daf ne ba buy dee fekk mu def jëfu waa aljana, su ko mujjee rek dugg aljana. Kon mujj lu am solo la. Wa iza xalaqa bind na Allahu Yàlla al abda jaam li naari ngir safara, istaamalu daf koy jëfloo bi amali ahli naar si jëfu waa safara, xataa yamuuta ba mu dee ala amalin ci jëf min amali ahli naar si jëfu ñooñ safara, fa yadxul mu dugg bii si jëf jooju an naar safara. Yàlla bu bëggee dugal jaam bi safara, daf koy jëfloo jëfu waa safara, ba buy dee fekk ko mu jëf-jëf ju bon, jëfu waa safara ci lay dee daal di dugg safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su ko defee moo tax nañ góorgóorlu rek. Ndax ku nekk la la Yàlla tàggat rek, da ngay xam ne yoon woowu la la bëgg a xawale. Yàlla du liggéeyloo kum narut a fay. Wa hakaza nii rawaahu ci la ko nettali al imam Ahmad wa Abu Daawud wa Tirmisi wa Nasaa'i wa Ibnu Jarir wa Ibnu Abi Xaatim wa Abu Xaatim fi Ibnu Xibbaan fi saxiix, si saxiixam min turuqin ci ay yoon. An imam Malik, ñu jëlee ko ci imam Malik bihi comme nii. Ñoom ñëpp daal ñu leen nettali xadis bi, ñu jëlee ko ci imam Malik, ñu jàngee ko nii. Xadis boobu wa qaala wax naa Tirmisi, Tirmisi ne haza li xadisun xadis la xasanun bu rafet. Tirmisi ne xadis bi xasan la. Wa Muslim bun Yasaar, waaye Muslim bun Yasaar lam yasma déggut Omar. Omar. Muslim bun Yasaar ñi nga xam ne ni moom la ñu wax ne Aljuhani moo jëlee ci Omar, déggantewut ak Omar, kon xadis bi mursal la. Wa kazaalika ni qaala woon Abu Xaatim wa Abu Zur'a. Dégg nga, zaada yokk na si Abu Xaatim ne wa baynahuma nekk na seen diggante Nuaymu bun Rabia. Kon Muslim bun Yasaar dafa jëlee si Nuaymu bun Rabia. Loolu la Abu Zur'a wax. Wa qad rawaahu, nettal na ko Abu Daawuda. Abu Daawuda nettal na xadis bi ñu jàng. An Muhammad bun Musafa, an Baqiya, an Umar bun Junsum, an Zayd bun Abi Unaysa, an Abdulhamid bun Abdurahman bun Zayd bun Xataab, an Muslim bun Yasaar, an Nuaym bun Rabia. Kon ka daggoon ci nettali gële muy Muslim bun Yasaar jëlee ci Omar. Dégg nga, fii moom Muslim bun Yasaar ci Nuaym bun Rabia la jëlee. Kon silsila bi jokk na fii. Qaala, mu ne kuntu, nekkoon naa, moom Nuaym, inda Omar ibn Xataab. Nuaym mu ne nekkoon naa ci Omar ibn Xataab. Wa qad su'ila, ñu laaj ko haazihil aaya, ci biir aaya. Fa zakara, mu tudd al xadis, xadis bi ñu jàng léegi ci gannaaw mu tudd ko. Kon xadis bi dafa ñëw ci ay riwaay yu bokkut. Bu njëkk ba boo xoolee dafa dagg, waaye yi moom riwaay bi mu andi Abu Daawud andi ko nekkul mursal. Fa zakara, mu tudd al xadis. Qaala woon alxaafis Daaraqutni wa qad taabaa, topp na ci xadis bi al Amr bun Junsum. Amr bun Junsum topp na ko Abu Farwata Yazid bun Sinaan Arrahawiyu. Kooku jëlee na ko an Zayd bun Abi Unaysa. Dégg nga, xadis bi xam nga dañoo waxoon ne Baqiya moo ko jëlee ci Amr bun Junsum, mu jëlee ko Zayd bun Abi Unaysa. Mais am na yeneen riwaaya yoo xam ne Abu Farwata bun Yazid bun Sinaan Arrahawi moo ko jëlee Zayd bun Abi Unaysa. Kon loolu mooy mutaabaa, mooy la nga nettali keneen nettali ko. Dañuy wax ne yow say xadis kon ñeneen lañ koy nettali, waaye bu dee yow li nga nettali yow rek yaa koy nettali, loolu dafay doy waar. Moo tax am na ci yenn ci borom xam-xam yoo xam ne la ñuy wax ñoom rek ñoo koy wax, doo ko dégg feneen, ci ñoom rek nga koy déggee. Loolu nag wérul. Qaala wa qawluhuma, seen wax awlaa moo gën a xëy bi sawaabi ci njub min xawli Malik, ci waxu Malik rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Maanaam xaafis Daaru Qutni ak Abu Daawuda, xadis yi ñu nettali moo gën a jub daal bi Malik nettali nii. Ndax riwaaya Malik bi dafa am ku ci dagg diggante Muslim bun Yasaar al-Juhani ak Omar ibn Xataab, daf cee dagg Rabi, Nuaym bun Rabia. Dégg nga, rahimahullah, na Yàlla yërëm Malik. Wa haadihi ahadis yi xadis kulluhaa, ñoom ñëpp, daalatun, dañuy tegtal ala istixraaj yi ci génneeg Yàlla taala kawe na aadama min zahri ci gannaawam, ka zari lu mel ni sànqalañ, Yàlla génne na ko ci gannaaw aadama. Wa qismatim ak séddale gi ñu leen séddale qismay ni ñaari xaaj, ahla yamin ñu ndeyjoor, wa ahla shimal ak ñu càmmooy. Wa qaala mu ne haawulaay gaa ñi lil jannati aljana lañ jëm, wala ubaali faayatuma lu mën a xew. Wa haawulaay gaa ñi lil naari safara lañ jëm, wala ubaali faayatuma lu mën a xew. Moo tax ku ndogal jiitu ci yow foo nga dajeek ndogal. Xadis yi yëpp liñ ciy jànge mooy Yàlla génne na njaboot ak aadama gi yëpp ci gannaaw aadama. Moo tax ku yaakaar ne mbir yi mu ngi door a commencé, mbir yi commencé wut fii, yàgg na, ñëpp ay mag lañ. Mu séddale la ñaari xaaj, ñooñ ndeyjoor ak ñooñ càmmooy. Ñooñ ndeyjoor mu ne aljana lañ jëm, faaleetul lu mën a xew. Ñooñ càmmooy safara lañ jëm, faaleetul lu mën a xew. Fa amal ishaadu, waaye seedalu alayhim ci ñoom, wastintaaqum ak tuddloo leen bil iqraari ci nangu bil waxdaaniyati ci wéet ak Yàlla. Falam yaji dikkut fil ahadisi ci hadis yi asaabita yu sax, wa tafsiril aaya ak firi aaya alati bi nga xam ne fi suratil Araaf, ci mu ci saaru Araaf, wa hamluha yéen aaya boobu ala hada ci lii fii nekk na si nazarun ak xoolaat. Kama bayyannaa comme ni ko nettalee hunaaka foofu. Maanaam mu ne seedaloo gi Yàlla seedaloo nag njaboot ak aadama gi ak tuddloo leen, dégg nga, ñoom ñëpp ñu nangu ne Yàlla kenn la. Ñoom ñëpp ñu nangu ak wéetaay Yàlla, nee na dikkut ci xaddis yi sax yi. Te ñu firee laaya ji loolu it nee na jar na xoolaat. Waaye wa zakar naa tudd ne al ahadis ay xadis wal asaar ak ay asaar, muy wax yoo xam ne dañ koo jëlee ci ku dul yonent bi, mustaqsaatan di luñ jeexal bi asaanidihaa ci ay sanadam. Xadis yëpp andi nañ ko, andi fu ñu ko jëlee. Wa alfaazu mutuunihaa ak baati waxi xadis yi. Fa man araada ku bëgg taxriirahu seggi loolu fal yuraajihu na ko nafat sama foofu. Dégg nga, ci tafsiram, boo demee ci tafsiram andi na fa lu bëri ci laaya ji. Nee na ku bëgg nga nafat ko, wala alam, Yàlla rek moo xam. Fa amma xadis lazi, waaye xadis bi nga xam ne rawaahu nettal na ko Ahmad. Mooy xadasana nettal nañu, waxtaanal nañu Xuseyn bun Muhammad, xadasana Jarir yaani ibn Xaazim an Kulsum bun Jabrin an Saïd bun Jubayr an Ibn Abbas an nabi mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne laa naka Yàlla Axada jël na al misaaqa kóllëre min zahri aadama ci gannaaw aadama alayhi salaam bi naxmaan ci doju naxmaan, doj la woo xam ne mu nga jege arafa. Yowma arafa, ci bisab arafa la Yàlla fasante kóllëre. Dégg nga, njaboot ak aadama gi. Fa axraja mu génn min sulbi ci ndigg aadama kulla zuriyatin bépp njaboot. Zaraaha bu mu bind. Fa nasaraha mu wisaare ko benn yadayhi ci kanam aadama. Su ma këlle moom topp mu wax ak ñoom xubula ñëpp ñu jàkkaarloog moom. Yàlla wax ak mbindeef yëpp. Xaala mu ne alastu ndax nekkuma bi rabbikum di seen borom? Xaala ñu ne ko balaa akay. Shahid naa seet nañ an taqulu, maanaam ndax nekkuma seen borom, ñëpp ñu ne akay. Ko defee Yàlla seedaloo malaaka yeeg asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Ñoom ñëpp ñu ne shahid naa seet nañ loolu. Ñëpp seede ne kenn ku nekk waxoon na ne Yàlla yaay suñu borom, man waxoon ne Yàlla mooy sama borom. Yàlla ne an taqulu bu leen wax nag yawmal qiyaamati bis penc inna nag ñun kunnaa nekkoon nañ gaafiliin di way sàggan an haazaa ci lii. Bu leen nekk foofu yawmal qiyaamati naan ñun seede wuñu woon dara, lii moom yëguñ ko, déedéet. Moo tax Yàlla dafa wut seede ci loolu. Mboolem seede yi ñu seede ne Yàlla suñu borom, malaaka yi seede nañ ko, asamaan juróom-ñaar ak lépp seede nañ ko. Aw taqulu wala ngeen wax ne innamaa ashraka naka bokkaal na aabaa'unaa suñuy baay min qablu bu njëkkoon, wa kunnaa nekkoon nañ zurriyatan di njaboot min ba'dihim seen gannaaw. Fa tuhlikunaa man ndax dañuy alak bi ma faala ci lam def al mubtiluuna yàqkat yi. Moom lay wax ne aw taqulu ilaa qawli ba ci waxoon al mubtiluuna, maanaam bu leen nekk foofu naan suñu baay ñoo bokkaale ñun ñu bokkaale, déedéet. Yéen ñëpp seede ngeen ne Yàlla ngeen war a topp. Kon seen baay li ñu dëng dëng war bu leen topp ci nangu ko. Yéen ñëpp a seede, ku ci xaw beneen yoon rek da ngaa fecc kóllëre. Al araaf ndax yéen ak seen baay ñoo fa nekk noonu rek. Ah, xadis bii de nettali na wala na ne Yàlla jël na, dégg nga, kóllëre ci diggante doomu aadama yi, fasante na ak ñoom kóllëre. Dégg nga, foofu moom xadis bi bi isnaadin jayyidin mu ngi ci sanad bu dëgër, qawiyin bu dëgër, ala charte Muslim, ci charte Muslim. Isnaad bu baax la bu dëgër ci charte Muslim. Rawaahu nettali na ko an-Nasaa'i wa Ibnu Jarir wal Xaakim fi mustadraki, Xaakim nettali na ko ci mustadrak min xadiisu Xuseyn bun Muhammad al-Marwazi bihi, comme ni noonu la ko Xaakim nettale. Wa qaala Xaakim, Xaakim ne saxiixul isnaad, xadis la boo xam ne sanad bi wér wér na, walam yuxarrijaahu, waaye génnewuñ ko. Mu Buxaari ak Muslim. Illaa annahu lu mooy ne moom uxtilifa wutee nañ fii ci moom ala Kulsum bun Jabr, dañ cee wutee. Faruwee ñu nettali ko anu ci moom marfon di marfon wa mawqufan, léeg-léeg muy mawquf, léeg-léeg ñu nettali xadis bi ba ci yonent bi ne yonentoo wax lii. Léeg-léeg ñu nettali ko ba ci Ibnu Abbas. Waaye nag borom xam-xam am nañu ne xadis moom bu ko ñu nettali, boo ko nit nettalee def ko ne yonentoo ko wax, beneen bu mu tënk ko saxaaba yi, saxaaba bi dañuy jàpp ne yonentoo ko wax rek. Marfon bi la ñuy jëfandikoo. Wa kazaalika ni ruwee nettali nañ ko an Saïd bin Jubayr an Ibnu Abbas marfuan, mooy njëkkati ba ci yonent bi. Wa hakaza ni rawaahu la ko nettali al Awfiyu wal Walibiyu wa Daxaak wa Abu Hamzata an Ibnu Abbas jëlee ko, wa Abu Jamrata laa bëgg wax, an Ibnu Abbas jëlee ko ci Ibnu Abbas qawluhu comme noonu. Wa hada li aksaru moo gën a bëri, wa asbatu moo gën a sax. Wallaahu Yàlla aalamu moo xam. Maanaam nettali ko yemale ko ci Ibnu Abbas mooy gën a dëgër. Xëy na kon xadis bi boo xoolee daanaka daal wóorut ndax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko waxam, Ibnu Abbas moo ko wax. Ndax dafa am ñu ko tënk ci Ibnu Abbas, am ñu ko yeggali ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hakaza ni ruwee nettali na ko Abdullah ibn Amr mawqufan, di mawquf wa marfuan. Léeg-léegi ñu taxawal ko ci Abdullah ibn Amr, léeg-léegi ñu yóbbu ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala mawqufu, mawquf bi mooy ne saxaaba, waxi saxaaba la, asaxu moo gën a wér. Xëy na loolu tax mu wax ci gannaaw ne seedaloo daal gi Yàlla seedaloo doomu aadama yi, kooku moom ñëwul ci xadis yi. Diire nag am nañ ci sanad yu wér yuñ sukkandikoo ci Ibnu Abbas. Ñu ne waaye nag loolu waxi Ibnu Abbas la, dégg ak waxi Abdullah ibn Omar, ndax nettali nañ ko ci Abdullah ibn Omar. Léeg-léeg mu askane ko ne yonent ko wax, léeg-léeg ñu askane ko ci moom. Waaye xam nga ne lii bu dee waxi Ibnu Abbas it, dañuy jàpp ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ndax lii Ibnu Abbas mënu koo xalaat ba xam ko. Lii moom wax yu rek ci la ko mën a Jëlee. Allahuma lu ma ñu tuumaal ko ne daf ko jëlee ci banu Israil. Wastaanasa wetlikoo al qaayiluun aji wax ji ay waxkat yi bi hadal qawli ci bi la wax. Woo moom axdul misaaq mooy jël kóllëre rek ala zuriyati ci njaboot gi. Njaboot Aadama waxum ñoom al jumhuru ñooy mboolam borom xam-xam yi. Bi maa qaala ci la wax na ko imaam Ahmad, imaam Ahmad ne xadasana waxtaan lañu Xajjaaj, xadasani waxtaan lañu Soxba an Abi Imran al-Jawni an Anas bun Malik an nabi mu jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lañ wettalikoo daal, dégg nga, mooy ne Yàlla fasante naa kóllëre njaboot ak Aadama gi. Te mooy li ëpp ci borom xam-xam yoon lañ wax, mooy xadis bi ñuy bëgg a wax. Ñu jëlee ko ci Anas bun Malik an nabi mu jëlee ko ci Yonent bi qaala mu ne yuqaalu dinañ wax li rajulin ñeel góor min ahli naar ci ñeen safara yawmal qiyaamati bis penc. Yawmal qiyaamati Yàlla dafay jël koo xam ne safara la war a jëm, ne ko law kaana bu nekkoon laka ñeel la maa alal ardi li nekk ci suuf si yëpp min shay'in ci mbir, ak kunta ndax nekk nga muftadiyan di aji jotoo bii ci moom. Su fekkoon ne lépp lu nekk suuf yaa ko moom, ndax danga ko joxe te mucc? Qaala mu ne fa yaqulu mu wax naam waaw. Dégg nga? Fa yaqulu mu ne qad aradtu bëggoon naa min ka ci yow maa leen xam ne huwa moom ahwanu moo gën a yomb min zalika ci loolu. Qad axadtu jàpp naa alayka ci yow fi zahri aadama ci gannaaw ak aadama an laa tushrika bul bokkaale bee ci man shay'an dara, faa bayta nga bañ illaa an tushrika lu mooy nga bokkaale bee ci man. Yàlla ne ko laajoon naa la lu gën a yomb, mooy fasante woon naa ak yow kóllëre ci gannaaw ak aadama booy ba mu génnee mi defi ne bu ma bokkaale ak dara nga bañ ne lu may nag ma bokkaale. Xadis bi dafay wane ne jaam bu dee te bokkaalewul Yàlla rek mën naa mucc. Ki torox rek mooy ku dee ci bokkaale. Yàlla ne ko bokkaale rek laa la laajoon ne bul ko def, nga di ma bokkaale. Loolu moo gën a yomb nga joxe lépp lu nekk ci suuf si. Loolu daal jërul werante, Yàlla fas naa ñëpp kóllëre bu njëkk. Su wutoon loolu du nekk fii di wax ci Alquran alladina yanquduuna ahdallahi min baadi mitaaqihi, ñuy fecc kóllëre Yàlla. Kenn ku nekk rek Yàlla fasante na ak moom kóllëre. Loolu moom jërul sax di waxtaan lu bëri. Axrajaahu génn nañ ko min xadis Shu'ba, ci xadis Shu'ba bihi comme nii muy Buxaari ak Muslim génn nañ ko. Wa qaala woon Abu Jaafar Arrazi génn nañ xadis bi. Xadis bi day wane ne kon Yàlla fas naa kóllëre doomu aadama yi. Wa qaala woon Abu Jaafar Arrazi an Rabi bin Anas an Abil Aliya an Ubay bin Kaab fi qawli taala ci wax Yàlla jum ne wa iz axasa ba mu jëlee rabbuka sa borom min bani aadama ci doomu aadama min zuhurihim ci seen i ndigg zurriyatum seen njaboot. Yàlla ba Yàlla génnee ci doomu aadama yi ci ndigg doomu aadama yi seen njaboot alaaya balaa ji jeex. Wala ci ak li nga xam ne baada mu ci gannaaw laaya ji. Dégg nga, dégg nga. Qaala Ubay nee na fa jamaahum dajale na leen lahu ñu ne ko yawma izin bis boobu jamii'an mboolem seen. Maa li nga xam ne moom kaayam aji nekk la minhu tukkee ci moom ilaa yawmil qiyaamati ba keroog bis penc. Lépp lu war Yàlla war a bind rek keroog dajale na ko ba bis penc. Fa xalaqahum mu bind leen, summa sawarahum mu melal leen, summa stantaqahum mu tuddloo leen, waxloo leen. Fa takallamu ñoom ñëpp ñu wax. Moo tax mbindeef yàgg nañ fi. Waaw. Dégg nga lu wax? Nee na mu bind leen, melal leen, waxloo leen, ñu daal di wax. Wa axasa mu jël alayhim si ñoom al ahda kóllëre wal misaaqa ak dëhël. Wa ashhadahum mu seedaloo alayhim si ñoom anfusahum seen bopp. Ne alastu ndax nekkuma bi rabbikum si di seen borom? Qaalu ñu ne balaa akay. Yàlla seedaloo leen ñoom ñoom ñu ne akay. Alaaya balaa jeex. Qaala Yàlla ne fee nii nekk man ushidu maa ngi seedaloo alaykum ci yéen asamawaat asamaan juróom-ñaar, asamawaat asamaan yi asamaan yi juróom-ñaar, wal ardina ak suuf yi asamaan yi juróom-ñaar. Wa ushidu maa ngi seedaloo alaykum ci yéen abaakum seen baay Aadama, Aadama. Allah taqulu bu leen wax yawmal qiyaamati keroog bis penc, lam na'lam xamuñ bi hada ci li. Yàlla ne maa ngi seetlu asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar di seedaloo seen baay Aadama ne bu leen ñëw yawmal qiyaamati naan inna kunna an haza gaafiliin, maanaam xamuñu woon lii. Yéen ñëpp xam ngeen Yàlla, su ngeen ko fàtte yéen la. Yàlla moo xam leen andoona ne li am ba am laa ilaaha amul benn buur bu ñu war a jaamu xeyril mooy man. Wala rabba benn borom amul xeyril mooy man. Wala tushriku bu leen bokkaale bee ci man shay'an dara. Soo juddoo nga ne da ngaa fàtte, Yàlla la fàttaloo, Yàlla indi na la Alxuraan ju la fàttali. Toujours borom xam-xam yaa ngi fàttali. Wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Lépp lu la war sa digganteeg sa borom, Yàlla dana dogal yonantu bu la ko wax.
Wala nga dégg borom xam-xam bu la ko wax, yaay dëng rek. Waaye foo ñu wax la ko moom nga weddi. Kon su ko defee kenn amatut lay, ndax bu fàtte amee it Yàlla andi na lu fàttali. Loolu moo fi indi sharia, loolu moo fi indi waxi borom xam-xam yi. Su ko defee nag Yàlla nee na bu leen ñëw yowmal qiyaamati naan xamuñu woon lii. Way nii naka man, Yàlla ne naka man sa ursilu danaa yónni ilaykum jëm seen rusulan yonent, yunziruunakum ñu leen waar ahdi sama dël wa misaaqi ak sama kóllëre ñu leen koy fàttali. Wa unzilu danaa wàcc aleykum ci yéen kitaab yi sama téere nga xam ne ne gannaaw yonent yi borom xam-xam yi danañ ko leeral ñeexal leen. Qaalu ñu ne nashhadu seede nañ annaka ne yow rabbunaa yaay suñu borom wa ilaahunaa yaay suñu Yàlla. Loolu la mbindeef yëpp wax. Laa rabba déet borom lanaa di ñeel xeyraka lu mooy yow, wala ilaaha déet Yàlla lanaa di ñeel xeyruka lu mooy yow. Fa aqarru ñu nangu lahu ñeel ko yawma izin keroog bis boobu bi taati ci topp, ñoom ñëpp nangul ko nag moom rek la ñu war a topp. Léegi nag ñu topp bakkan ak seytaane ak àdduna ak lu ne. Yal na Yàlla dimbale. Wa rafaa mu yëkkati abaahum seen baay Aadama, Yàlla yëkkati seen baay Aadama, fa nazara mu xool ilayhim jëm si mbindeef yëpp. Fa raa mu gis fiim si ñoom alganiya ku riis, wal faqir ak ku ñàkk, wa xasana suurati ak ku rafet melo, wa duna zalika ak ku rafetul melo. Fa qaala Aadama ne yaa rabbi yow sama borom, law sawayta lu tee ngay xemale bayna ibaadika sa diggante jaam yi. Fa qaala mu ne inni naka man ahbabtu bëgg naa an ushkara ñu sant ma. Su fekkee Yàlla moo bëgg ñi am ñi ñàkk, yow bu fekkee Yàlla daf laa booloon si ñi war a ñàkk, nooy def ba am? Bu fekkee Yàlla daf laa booloon si ñu war a am, lu jaral ngay sàcc dugg ci yenn yàgg-yàgg da nga am. Waraa mu gis fi waraa mu gis waraa mu gis fii ci njaboot googu al anbiya yonent yi, misla suruji yu mel ni làmp. Alayhim nekk na seen ñoom an nuuru leer. Wa xusu ñu jagleel leen bi misaaqin ci kóllëre axara beneen min risalati ci yonent gi wa nubuwwati ak solo gi. Bu ko defee Adama dal di gis ci biir njaboot gi yonent yi ñu mel ni ay làmp, leer wër leen. Waaye ñoom nag dañoo am beneen kóllëre gu Yàlla fasante ak ñoom, mooy kóllëre nubuwwatu. Kóllëre gi mooy ñun ñëpp Yàllaa ñu moom, mooy suñu borom, buñ ko bokkaale ak dara. Loolu moom la Yàlla fasante woon ak ñun kóllëre. Waaw, gannaaw ga nag mu fasante waat ak yonent yi beneen kóllëre, kóllëre goo xam ne xaas la. Fa huwa allazi mooy li nga xam ne yaqul dana ko wax Allah Yàlla taala kaw ne wa iz axadnaa ba mu jëlee mina nabiyyiina ci yonent yi miisaaqahum seeni kóllëre, wa minka ak ci yow, wa min nuuhin ak ci Nuux, wa Ibrahima ak Ibrahima, wa Muusa ak Muusa, wa Iisa ibnu Maryama ak Iisa ibnu Maryama, wa axadnaa ñu jël minhum ci ñoom miisaaqan kóllëre xaliisan bu diis, mooy kóllëre nu wóotu gi nañ ko jottale ni ko Yàlla bëggee. Yàlla def ko mooy min ko googu ci yonent lay dellu. Yonent bi Nuux, Ibrahima, Muusa, Iisa ibnu Maryama, ñoom ñëpp Yàlla fasante na ak ñoom kóllëre gu diis. Gannaaw bi Yàlla fasante na ak kóllëre ak borom xam-xam yi. Dégg nga, ndax gannaaw nubuwatu wilaayatu moo sës. Kon ba Yàlla fasanteeg nubuwatu kóllëre, dafa fasanteeg wilaayatu kóllëre muy borom xam-xam yi. Dégg nga, mooy wa iz axaza llaahu misaaqa allazina utul kitaaba latubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu. Yàlla fasante na ñoom kóllëre ne na ngeen leeral la ngeen xam ne ñi, waaye bu leen ko nëbbu. Dégg nga, ñetti kóllëre yooyu moo am. Wa huwa alladi mooy li nga xam ne yaqul dana ko wax ne fa aqim na nga jubal wajhaka sa kanam li diini ñeel diine, mooy maanaam sa jëmm rek, xaniifan di aji jeng walis lépp lu dul diine, lu dul santaane Yàlla. Fitrata laay, loolu mooy bindale Yàlla. Alati bi nga xam ne fatara bind na annaas nit ñi alayhaa ci moom. Laa tabdila de sensé li xalqillaahi ñeel mbindab Yàlla. La Yàlla bindee nit ñi mooy wéetal Yàlla. Ci la ñëpp juddu, ci la ñëpp nekkoon avant ñuy juddu. Bañ juddoo rek kiiraay gi bëri rek, ci la cool yi bëri. Te loolu nag coolu bëri du tax Yàlla changé ko. La fa nekkoon démb rek moo fi nekk tey, la fa nekkoon barki démb moo fi nekk tey. Su ko defee ne Yàlla wax na yonent bi yow tegal sa tànk foofu rek, jàngal waris lépp lu dul Yàlla, te nga teg sa jëmm jublu ko ci diine jooju rek nga xam ne moom la Yàlla bindee ñëpp. Dégg nga, dégg nga. Wa bi zaalika ci loolu qaala la wax haazaa li naziirun waare la mina nuzuri uulaa bu bokk ci waare yu njëkk yi. Lii waare la bu bokk ci waare yu njëkk yi. Mboolem lu yonentu wax rek xamal la waxoon nañ ko ci aalamu arwaax.
Xamoon nga ko foofu, nangoon nga ko foofu, gëmoon nga ko foofu, fii nga ko weddee. Waaye te fàttali nañ la ko ba nga weddee nga dëgër bopp. Ak nañ ma. Wa fi zaalika, ci loolu, qaala la wax ne maa wajadnaa, fekkuñ li aksarahum, ñu ëpp ci ñoom, min ahdin, ñi am kóllëre. Wa in wajadnaa, fekk nañ aksarahum, ñu ëpp ci ñoom, la faasiqiin, ñi ay kàccoor. Ñu ëpp ci doomu aadama yi xamuñ kóllëre. Wéetal Yàlla gañ fasantoon ak Yàlla defuñ ko. Ñoom ñëpp génn nañ topp. Mooy léegi ñu ngi bokkaale Yàlla. Al Araaf. Parce que defee yii dafay wane ne Yàlla fasante na ak kóllëre mbindeef yi. Dégg nga? Bu njëkkoon, dégg nga? Wa rawaahu, nettali na lii al a'immatu, njiit yi, Abdullah ibn Ahmad ak Ibnu Abi Hatim ak Ibnu Jarir ak Ibnu, dégg nga, Mardawayhi fi tafasirim, seeni tafsir, min tariq Abi Jaafar, ñoom ñoom jëlee ko ci yoonu Abu Jaafar. Wa ruwiya, nettali nañ ko an Mujahid wa Ikrima ak Ikrima wa Saïd bin Jubayr wal Hasan Basri wa Qataadatu wa Suddi wa xayru waahid ak ku dul kenn min ulamaai salafi, ci borom xam-xam yi mag ñi jiitu. Bi siyaaqaatin, ci ay màng, tuwaafiqu, dana dëppoo haadihi ahadis, yi la hadis. Wa taqaddama, jiitu na, annahu moom Yàlla taala kawe la ma amara, ba mu digalee al malaayikata, malaayika yi, bi sujuudi, ci sujuud, li Aadama, ñeel Aadama, imtasalu, nangu nañ, kullum, ñoom ñëpp, al amra ilaahi, mbiram Yàlla. Wamtanaa, mu bañ, iblisu, Iblis, mina sujuudi, ci sujuud, lahu, ñeel Aadama, xasadan, ngir añaan, wa adaawatan, ak noonoo, lahu, ñeel Aadama. Iblis noonoo Aadama ak añaanee ko moo tax mu bañ ko, mu bañ a sujootal Aadama. Fa taradahu, mu dàq ko, allahu, Yàlla, wa abadahu, mu soril ko, wa axrajahu, mu génne ko, min xadrati ilaahi, ci péeb Yàlla ba. Ci la ko Yàlla dàq, soril ko, génne ko ci péyam. Péeb Yàlla boobu nag, ñu jege Yàlla rek ko mën a xam. Ku ne mën na koo tudd nag, waaye ku jege Yàlla rek ko mën a xam. Wa nafaahu, mu dàq ko, an haa, waris péeb boobu. Wa ahbatahu, mu wàcc ko, ila ardi, jëm suuf, tariidan, muy kuñ dàq, malxuunan, di kuñ rëbbu, seytaanan, di seytaane, rajiiman, bu bañ jam, moom Iblis. Wa qad qaala, wax na al imaamu Ahmad ne xaddasanaa, nettal nañu Waki wa Ya'la wa Muhammad ibn Ubayd, ñaari doomu Ubayd, Yaxya ak Muhammad. Qaalu, ñu ne xaddasanaa, nettal nañu al Amash an Abi Saalih an Abi Hurayrata qaala, nee na qaala, wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, idaa qaraa, bu jàngee Ibnu Aadama, doomu Aadama, sajdata, saaru sajda, fa sajada, mu sujjóot. Saaru sajda, saaru ci Alquran. Bu ko doomu Aadama jàngee sujjóot, i'tazala, day beru, seytaanu, seytaane, yabkii, di jooy, yaqulu, ma ngay wax naan: yaa wayla, toskare ñeel na ma. Umira, digal nañu Ibnu Aadama, doomu Aadama, bi sujuudi, si sujjóot, fa sajada, mu sujjóot, falahu, ñeel na ko aljannatu, aljana. Wa umirtu, digal nañ ma, bi sujuudi, si sujjóot, fa asaytu, ma mooy, falee ñeel ma annaaru, safara. Dégg nga, su ko defee doomu aadama bu jàngee saaru am sa sujjóot ba sujjóot, seytaane dafay beru di jooy ne toskare ñeexal na ma. Doomu aadama digal nañ ko sujjóot, mu sujjóot, aljana ñeexal na ko. Man digal nañ ma sujjóot, moom mooy safara ñeexal na ma. Wa rawaahu, nettal na ko Muslim, min hadisu Waki, ci hadisu Waki wa Abu Muawiya, an Amas, jëlee ko ci Amas bii comme nii. Summa lammaa uskina, topp bañ dëkkalee Aadama, Aadama aljanata, aljana, allati gi nga xam ne uskinihaa, dëkkal nañ ko ko, sawaaun, moo xam kaana nekk na fi samaay, ci asamaan, aw fil ardi, wala suuf, ala ma taqaddama, ci la jiitu na min xilaaf, ci wuute fii ci moom. Jàngoon nañ ci dar ci gannaaw ne Aadama daal, ñii ne ci asamaan la nekkoon, ñii ne suuf la nekkoon, waaye daal li gën a wér mooy ci asamaan la nekkoon, ndax malaaka yi ñu tudd, Yàlla di leen yónni ñuy ñëw suuf, bañ jëlee dañ ko yóbbul Yàlla, Yàlla bind ci. Su ko defee loolu dafay wane ne ci asamaan lañ nekkoon. Iblis it nangu nañ ne dañ ko jëloon yéega ko ci asamaan, mu doon garde foofu ci asamaan. Te Iblis mu ngi nekkoon ak Aadama di ko wër. Loolu yëpp wane na ne daal li gën a lëng daal mooy ci asamaan la nekkoon, comme niñ ko teqale woon ci gannaaw. Dégg lu mën a xew daal, ba mu dëkkee aljana, aqaama, sax na, bihaa, ci aljana, huwa moom, wa zawjatu, ak soxnaam Hawa, alayhima, Yàlla nekk si ñoom ñaar, assalaamu, jàmm. Moom ak Hawa aljana lañ dëkkoon. Yaakulaan, di lekk, minhaa, ci aljana, ragadan, lekk gu yaatu, haysu shaa, fu mu leen neex. Falammaa akalaa, bañ lekkee, mina shajarati, ci garab, allati gi nga xam ne nuhiyaa, tere nañ leen, anhaa, ci garab googu, sulibaa, rekk nañ, maa kaana, lañ nekkoon, fii ci ñoom, min libaasi, ci ay yére. Yére yañ soloon ñu dindi ko bañ lekkee ci garab ga. Wa uhbitaa, ñu wàcc leen, ilal ardi, jëm ci suuf. Wa qad zakarnaa, tudd nañ, al ixtilaafa, wuutee, fi mawaadi hubuutihi, ci barabu wàcceem, minhaa, ci suuf. Waxtalafu, wuute nañ, fi miqdaari muqaamihi, ci barab ba mu sax, fil jannati, ci aljana. Fan lañ wàccoon suuf, wuute nañ ci. Loolu jàngoon nañ ko, jàngoon nañ it Dégg nga, sax gañ sax ci aljana nu mu toll, kooku it wute nañ ci. Fa qiila, am ñu ne baadu yawmin, genn wàllu fan la, min ayaami dunya, ci fani àddina. Loolu tuuti na lool. Am ñu ne genn wàllu fan ci fani àddina lañ dëkk aljana. Wa qad qaddamnaa, jiital nañ, maa rawaahu, la nettal na ko Muslim, Muslim. An Abi Hurayra, jëlee ko ci Abu Hurayra, marfuun, muy xadis bi ñu yëkkati. Xadis bi nga xam ne Muslim nettal na ko, jëlee ko ci Abu Hurayra, muy marfuun, kooku jàng nañ ko. Mooy xuliqa, bind nañ Aadama, Aadama fi axiri saatin, ci mujj ak heure, min saati yawmil jumaati, ci heure bisu ajjuma. Ajjuma heure ba ca mujj ci lañ bind Aadama. Moo tax xadama jiitu na ay ren ba tey xadiisuhu, xadiisam anu ci moom. Dégg nga, maanaam jëlee ci Abu Hurayra, wa fii nekk na si yaani lu mu ci namm yawmal jumaati, bisu ajjuma. Mu ne wa fii ci ajjuma googu xuliqa lañ bind Aadama, Aadama. Wa fii ci ajjuma googu uxrija lañ ko génne minhaa ci aljana. Dégg nga, ajjuma lañ ko bind, ci lañ ko génne aljana. Fa yaakaar na bu nekkee aljuma bis allazi bi nga xam ne xuliqa bind nañ ko fii ci moom, fii ci bis boobu uxrija lañ ko génne. Wa qul naa ñu ne inna ayaama naka fan yi asitata yee juróom benn kaazil ayaami comme yi la fan yi juróom benn fan yi Yàlla bind. Bu dee mook suñu fan yi ñoo toll te moom àjjuma la dugg aljana, bu dee ci moom àjjuma googu ci la génn. Kon faqad labisa sax na baada yawmin genn wàlla bis. Min haasi ci bisi àddina yi. Xam nga jàngoon nañ ci Muslim ne heure bu mujj ci àjjuma ci lañ ko bind. Te jàng nañ fi ne àjjuma gi lañ ko génne aljana. Benn mu mën a nekk àjjuma gañ ko bind ci lañ ko génne aljana. Su dee àjjuma gañ ko bind lañ ko génne aljana, genn wàllu bis la fa mën a nekk, ndax àjjuma lañ ko bind génne ko àjjuma aljana. Wa in kaana nem ne wa fi xaasa nekk na si nazarun xoolaat, nee na ne Aadama àjjuma gañ ko bind lañ ko yónnee aljana, te bis yooyu mook suñ bis yi ñoo tolloo. Nee na loolu jar na xoolaat, loolu gàtt na lool. Loolu gàtt na lool. Wa in kaan nem nekk na fi ixraaju génneem fi xeyri yawmi lazi ci lu dul bis bi nga xam ne xuliqa bind nañ ko fii ci moom. Aw qul naa wala ñu wax ne benn tilka ayaama na ko yooyu la fan miqdaaruha tolluwaayam sittatu alaafi sana mooy 6000 at. Kama taqaddama comme ni mu jiitu an Ibnu Abbas, jëlee ci Ibnu Abbas, wa Mujahid ak Mujahid, wa Daxaak, waxtaaroo mu tànn ko Ibnu Jarir. Kon faqad labisa sax na hunaaka foofu muddatan di tawilatan bu gudd. Bu fekkee ajjuma gañ ko bind bokkut ak ajjuma gañ ko génnee, su boobaa dañuy wax ne am na fa semaine, xaw na faa sax lu tuut, lu xaw a yàgg. Wala boo nga ne ajjuma gañ ko bind ci lañ ko génne sax, dégg nga, waaye fan yooyu boo xoolee 6000 at lay toll. Comme niñ ko jàngoon jëlee ko ci Ibnu Abbas, Mujaahid, Daxaak, waxtaaroo mu tànn loolu Jarir. Kon su boobaa sax na fa tamit diir bu yàgg. Bu dee fan yi dafay toll ni 6000 at, su boobaa lam fa sax boo xoolee kon dana diire boo ko comparé ak suñu fan yi. Qaala wax na Ibnu Jarir: wa maalumun lañ xam andoo ne moom xuliqa bind nañ ko fi axiri saatin ci heure bu mujj min yawmil jumaati ci bisu àjjuma. Ibnu Jarir nee na xam nañ ne daal waxtu bu mujj ci àjjuma ci la Yàlla bind Aadama. Moo tax waxtu woo ñu ngi yaakaar ne mooy waxtu nangu ñaan. Wa saatu jamono wala boog heure minu ci bis boobu, heure bu nekk rek salaasun, maanaam waxtu bi salaasun ñett la, wa samaanun ak 80 sanatan ci at. Benn heure bi foofu 83 ans lay tolloog. Wa arbaat ashhurin ak ñeenti weer. 80 at ak ñett ak ñeenti weer. Xam nga kon bis bi day gudd. Fa makasa mu sax musawaran di kuñ melal tiinan di ban. Qabla an yunfaxa njëkk ñuy wal fii ci moom ruux 40 sanatan 40 at. Avant ñuy def ruux ci moom toog na fa 40 at. Waa qaama mu sax fil jannati ci aljana qabla an yahbita njëkk muy wàcc salaasan ñett wa arbaina ak 40 sanatan ci at. Wa arbaat ashhurin ak ñeenti weer. Nee na sax na ci aljana lu tollu 43 ans, 43 at ak 4 mois ak ñeenti weer. 43 at ak ñeenti weer, nee na loolu la sax ci aljana. Wallaahu Yàlla taala mu ko alam, moo gën a xam, moo ëpp ñëpp xam-xam. Maanaam daal Aadama lam sax ci aljana wute nañ ci. Wa qad rawaa nettali na Abdurazaq an Hisham bun Xasaan an Sawaar, jëlee ci Sawaar mu nettali xabar Ataa bun Abi Rabaax. Ataa bun Abi Rabaax nettal na histoire am andoona moom kaana nekkoon na Mu ne Aadama nekkoon na lama uhbita bañ wàccee, bañ ko wàccee. Nee na nekkoon na rijlaahu ñaari tànk mi fil ardi si suuf, wa ra'su bopp fi samaay mu ngi ci asamaan. Waaye nettali googu jar naa xoolaat. Nee na Aadama bañ ko wàccee, Ataa bun Abi Rabaax mooy nettali. Nee na Aadama bañ ko wàccee ñaari tànk yi ñu ngi ci suuf waaye bopp baa ngi ci asamaan. Xam nga loolu gudd na. Fa xattahu mu wàccee ko Allahu Yàlla. Dégg nga? Nee na loolu ba mu amee fa xattahu ci la ko wàccee Allahu Yàlla. Dégg nga? Yàlla daal li ko wàccee yaa sittina ziraan ba ci 60 xasabu. Nee na Yàlla daf ko wàññi ba mat 60 xasabu. Waaye ba mu wàccee bees moom bopp bi mu ngi ci asamaan, tànk yaa ngi suuf. Xadis bi ñu nettaloon ci Buxaari wane na ne déedéet, Aadama daal bu ko Yàlla bindee naturellement 60 xasabu rek la woon. Noonu rek la mos a mel. Wa qad ruwiya nettal nañ an Ibn Abbas, jëlee ci Ibn Abbas naxwu comme loolu li ñu wax nii. Li ñu nettali jëlee ko ci Ataa, nettali nañ lu mel noonu jëlee ko ci Ibn Abbas, mooy ba mu wàccee bopp bi mu ngi ci kaw asamaan, tànk yaa ngi suuf. Wa bi hada nekk na ci nettali gi nazarun ak xoolaat li ma taqaddama ngir la jiitu na min xadis muttafaq ci xadis boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ala sixati ci wéram. An Abi Hurayrata mu jëlee ci Abu Hurayra anna Rasulullah ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala wax na ne inna laa naka Yàlla xalaqa bind na Aadama Aadam wa tuuluhu te guddaayam sittuuna ziraan 60 xasabu la. Kon dafa mel ni noonu la mu mel, noonu la ko Yàlla bindee. Falam yazal dañu alxalqu mbindee fii yanqusu di wàññeeku xatal aan ba léegi. Xadis boobu dafay wane ne daal Aadama daal ba ko Yàlla bindee 60 xasabu rek ci la tolloon. Wa hada li yaqtadi day waral annahu ne moom xuliqa bind nañ ko kazalika comme noonu mu mel noonu. Laa atwala musul gën a gudd min sittina ziraan ci 60 xasabu. Wa anna zuriyatu danañ ci jàngee ne njabootam lam yazaalu dañuñ yatanaaqasu di wàññeeku xalqum seen ak bind xatal aan ba léegi. Nit ñi ni ñuy gën di yàggee rek di gën di tuuti. Alquran wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afalaa yaqiluun. Ñoo gën a dundee rek sa kàttan di gën di wàññeeku, sa doole di gën di wàññeeku, ngay gën di wàññeeku. Loolu loo ci jànge mooy balaa yàgg nga jógee fi de. Waaye mbindee fi ni ñu gën a yàggee rek di gën di tuuti ñoom it, balaa yàgg ñoom ñëpp ñu jógee fi. Wa zakara nettal na Ibnu Jarir an Ibnu Abbas anna laa na Yàlla qaala wax na ne yaa Aadama yow Aadama, inna lii naka ñeel na ma xaraman ak kaaraange, maanaam barab bu ñu xormaal bi xiyaali arshi bu tolloog sama aras. Am na barab bu ma xormaal mu tolloog sama aras. Fantaliq demal fab ni tabaxal lii ñeel ma fii ci moom baytan ab néeg. Demal nga tabaxal ma fa ab néeg. Tamay Kaaba ga. Fa tuf wëral bii ci moom kama tatuufu comme ni muy wëree malaayka yi samay malaaka bi arshi sama aras. Boo demee ci néeg boobu dee ko wër comme ni malaaka yi di wëree sama aras. Wa arsala mu yónni Allah Yàlla lahu ñeel ko malakan malaaka. Lii rek boo xoolee, Aadama dafa nekkoon ak malaaka yi, Yàlla wàcce ko ne ko léegi nag dinaa la defal lu ma defal malaaka yi. Te malaaka yi ñu ngi ci asamaan, ndax aras gi ci asamaan lay nekk. Lii rek dafay war ne Aadama mu ngi woon ci kaw. Wa arsala yónni na Allah Yàlla lahu ñeel ko malakan malaaka fa arafu mu xamal ko makaanu barab bi muy defar Kaaba ga. Yàlla def na ko am naa barab boo xam ne moog sama aras gi ñoo tolloo. Demal tabax fa, tabaxal ma fa kër, maanaam néeg boo xam ne néeg ba Yàlla la mooy Kaaba ga, nga di ko wër comme ni malaaka yi wëree sama aras. Yàlla boole ko malaakam, fa arafu malaaka bi xamal Aadama makaanahu barabu Kaaba googu, wa alamu mu xamal ko almanasika barabu jaamukaay Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla foofu ci aj ga. Wa zakara mu tudd anna mawdaa kulli xutwatin ne barabu bépp jéego xataa tudd jéego na ko Aadama, Aadama saarat mujj na xareetan di dëkk ba'da zalik gannaaw loolu. Aadama ba muy wàcc di dem fu mu teg tànkam rek foofu dana nekk dëkk. Dégg nga, waanu jëlee nañ ci moom anna awwala taamin ne ci Ibn Abbas lay wax ni ne anna awwala taamin ne njëlbeen ak ñam akalu lekk na ko Aadama, Aadama fi ardi ci suuf. An jaahu mooy dikkal na ko Jibril, Jibril bi sabi xabbaatin ci juróom-ñaari pepp min xintatin ci bësi. Ñam yu mu njëkk a lekk mooy lan? Mooy ne Jibril la ko andi juróom-ñaari pepp bësi. Fa qaala Aadama ne maa haza lii mooy lan? Qaala mu ne ko haza lii mina shajarati muy bokk ci garab allati gi nga xam ne nuhiita tere nañ la anhaa ci moom fa akalta nga lekk minhaa ci moom. Lii mooy garab gañ la aaye woon ne bul ko lekk nga lekk ko. Mooy xinta. Yàlla waxoon na la bul ko lekk nga lekk ko.
Fa qaala Adama ne wa ma asnaw, lan laay liggéey bi haza ci nu ma koy defe, lu ma koy defee? Qaala Jibril ne ko ubzurhu, ji ko, fil ardi, ci suuf. Fa bazarahu, mu ji ko, maanaam mu gas ko suul ko suuf. Wa kaana, mu nekk, kullu xabbatin, bépp pepp, minaa ci moom, zinatuha, poids am, mandaxaa, maanaam diisaayam, aziyada di ëpp, aziyadu di ëpp, min miati alfin, ci 100 000. Dégg nga, pepp bu nekk rek gën naa diis 100 000 suñ pepp yi, pepp yi diis lool. Fa nabatat, mu sax, ba mu ko jiyee pepp bi daal di sax. Fa xasadu, Aadama góob ko. Suma darasoo, mu dëbb ko. Suma zaraahu, mu dégg nga, fa xasadu, mu góob ko, dégg nga, darasoo, mu dëbb ko. Suma zaraahu, mu ji ko, dégg nga, wala mu jiri ko. Suma taxanahu, mu dëbb ko. Darasa gu njëkk gu bojj lay firi, maanaam mu génn pepp bi. Suma zaraahu, mu jiri ko, defar ko ba mu baax, mu nekk pepp kese. Suma taxanahu, mu daal di ko dëbbaat pour mu nekk sunguf. Suma ajanahu, mu mooñ ko. Suma xabasoo, mu def ko mburu. Dégg nga? Fa akalahu, mu lekk ko, baada jahdin, gannaaw coono, azimin bu mag. Bay na ko, toppatoo ko ba mu sax, mu góob ko, bojj ko, jiri ko, dem soq ko, maanaam dëbb ko, mooñ ko, def ko mburu. Gannaaw coono bu mag, wa taabin, ak soono, ak sonn, wa nakadin, ak métit yëpp coono lay firi rek. Wa zaalika, loolu xawlu mooy wax Yàlla taala mu kaw mi ne ko falaa yuxrijannakuma, bu mu leen génne, mina jannati, ci aljana, fa tasqaa, kon nga teexaade. Yàlla waxoon na Adama ne ko bu fexe leen bu leen Iblis génnee aljana, yow ak sa soxna, su boobaa da nga sonn ndax responsabilité bi ci kaw góor gi lay daanu. Taaxa wa kaana nekkoon kon seen ñam wi mooy xinta, moom la njëkk lekk ci kaw suuf. Wa kaana nekkoon awalu kiswatihima, seen koddaay gi njëkk, min shaari daani, mooy karawu xar. Jazaahu, guuf na ko moom Aadama, maanaam dagg na ko. Summa xasalaahu, topp ñu ñaw ko. Fa nasaja, mu ràbb Aadama lahu, ñeel boppam, jubbatan, am mantu. Wala Hawa, mu ràbbal Hawa diraan ak simis, wa ximaara ak musóor. Ci karawu xar. Karawu xar la njëkk sol, bési la njëkk lekk. Mooy li leen aayoon aljana. Waxtalafu, wutee nañ ñoom borom xam-xam yi, hal wulida, ndax jur nañ, lahuma, ñeel la ñoom ñaar, bil jannati, ci aljana, shay'un, dara, min awlaadi, ci ay doom, ndax am nañ aljana doom wala déet, wutee nañ ci. Fa xiila, wax nañ, lam yulad, juruñ, lahuma, ñeel la ñoom ñaar, illaa fi ardi, lu mooy suuf. Ñu ne déedéet, aljana amuñ fi benn doom, ci suuf rek lañ am doom. Wa qiila, ñu ne bal, li fi nekk, wulida, jur nañ, lahuma, ñeel la ñoom ñaar, fiihaa, ci aljana. Ñu ne déedéet, am nañ fa doom. Fa kaana, nekkoon ak Qaabil, Qaabil wa uxtu, ak mbokkam, ñu man di bokk ci ñi nga xam ne wulida, jur nañ leen, bihaa, ci aljana. Ñu ne Qaabil ak mbokkam ma ci aljana lañ juddoo, moo tax ñu rafet. Loolu waral ba ñu wàccee Qaabil ne moom mbokkam mi lay takk. Wallaahu aalam, Yàlla rek xam. Wa zakaroo, tudd nañu, andoona li am ba am, kaana, nekkoon na, yuladu, ñuy jur, la ñeel ko, fi kulli batnin, ci bépp biir, zakarun, góor, unsa, ak jigéen. Xawaa saa yu daan am doom, séex la daan am, kenn ki góor, kenn ki jigéen. Wa umira, ñu digal, an yuzawwaja, ñu takkal, kulli ibnin, bépp doom, uxta axiihi, mbokkam jigéen mu mbokkam góor, allati bi nga xam ne wulida, jur nañ ko, maa ànd ak moom, wala axar, keneen ki, bil uxra, ci beneen jigéen. Maanaam Xawaa saa yu amee doom, góor lay doon ak jigéen. Bu amaatee doom, muy góor ak jigéen. Su ko defee doom yi mujj juddu, góor gu mujj juddu mooy takk jigéen ju njëkk a juddu. Dégg nga? Jigéen ju njëkk a juddu sëy ak góor gu, mooy kii kon, góor gu mujj a juddu mooy sëy ak jigéen ju njëkk a juddu. Dégg nga? Góor gi njëkk juddu nag sëy ak jigéen ju mujj juddu. Noonu lañ ko doon defee. Waxalu ma jiraa, noonu la doon demee. Waxalu ma naka noonu jiraa lay dawee. Wala mu yekkul nekkutoon taxilu di dagan uxtun mbokk li axiihaa ñeel mbokkam mu góor ëllëg bi nga xam ne wulida jur nañ ko maa ànd ak moom. Waaye daganutoon mukk kenn di takk koo xam ne ni yéen ñaar yéen a bokk même biir. Ñi nga xam ne nii Xawaa bu amee doom muy góor ak jigéen, ñooñu moom mën ñoo takkante.
Ndax bokk biir gi mooy tolloog bokk askan ci jamono ji. Waaye bu ngeen bokkut biir rek mën ngeen takkante. Su ko defee loolu nag ci la histoire bi ñu war a jàng ci darsu yi ñëw juddoo, ñu nekk ci diggante Qaabil ak Haabil. Darsu woowu la ñu war a jël. In uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.